Waaw kay, moom temps bi commencé na léegi. Dégg ngeen ko de, yastadillu bi Tabari wa Ibni Kathir, te man awma droit istidlaalu Ibnu Taymiya. Maanaam sànq daf ne ma yow bul istidlaalu Ibnu Taymiya ci dañuy wax wax Alquran ak sunna, te sànq bi muy firi wala taziru waziratun wizra uxra nee na Tabari, nee na Ibnu Kathir nee na. Maanaam toujours rek yow yaa yeey sa bopp. Man damay noppi rek di la seetaan. Mu ngi mel ni dangaa bëggoon a wax ci naxwu ne yoonu Xariri newu ci, yoonu Ibnu Malik newu ci, yoonu diw sàngam newu ci. Nga bëgg a wax ci luga ne yoonu Ibnu Mandur newu ci, yoonu fulaan newu ci, yoonu ala newu ci. Nga bëgg a wax ci maanaam lu concerné réew mi, nga ne yoonu président de la République newu ci. Maanaam yow logique bi nga bëgg a doxee, bëgg man ma doxee ko. Après yow nag boo ci tollee ne wax xaaral ñu seeti ñooñ fànn bi. Caaxaan di dafa bari ay façon. Léegi xam nga lu tax nag fi mu ne ma indi lay waxu Ibnu Taymiya ak Ibnu diw, Ibnu diw, Ibnu diw. Dañ doon wax ci kashfu, ndax boroom xam-xam bu mu Yàlla dana ko xamal dara loo xam ne ci kashfu la jógee, nga d'accord ci ak man. Donc ma ne la loolu boo ko weddi woon rek da ngay weddi waale mboole mi boroom xam-xam. Boobaa nag yow mi nga xam ne taxaw nga weddi boroom xam-xam yi wax loolu lépp, yow yaay kan? Konoon question boobu moo lay xaar, moo lay xaar. Maanaam boo weddi woon ay kashfoo ilham ak nangam ne lépp looy wax rek foo ñu fekk ko ci téere, dama naa ne léegi borom xam-xam yi ko wax yëpp nga weddi leen, yow mi leen weddi yow yaay kan? Yow nga xam ne sa tur sax xaw ma ko, Nasiru Sunna rek laa la xam, Nasiru Sunna du tur. Donc comme d'accord nga ci loolu rek, donc Cheikh Tidiane yi bokk ci ñi nga xam ne am nañ ahliya waxee ci bunt boobu. Nee nga Cheikh Tidiane dafa wax ne doomu njaaloo dafay yenu xawma bàkkaar. Yaa xëy ci mu laa ne texte bi nga indi, ana fan la fa Cheikh Tidiane waxee ne doomu njaalo dafa yenu bàkkaaru jàmbur, wala dafa yenu bàkkaaru yaayam, wala dafa yenu bàkkaaru papam? Ana fan la ko waxee ci texte bi? Texte baa ngi nii ma tiim, texte bi nga fi indi woon. Wa amma waladu zina la xasanata lahu aslan wala aslan wala duxula lahu lil jannati aslan. Jeex. Ana fan nga yaayam wala dafay yenu bàkkaaru papaam? Ana fan? Te lii kese la de, diggante bii rek. Fii ñëw na ci leneen, mooy rabbi arini anzur ilayka la doon firi. Lii ana fan nga ko gis ci diggante bi? Newu fi. Góorgóorlu nga nag ba sa temps 5 minutes wax nga ci, xawma loo ci wax ba mu jeex, mais li nga wax ni ana mu fii. Léegi nag ma ñëw ak yow ci téere bi. Li ngeen di bañ a dégg foofu la, comme oustaz nee na lii mooy 5 minutes yu mujj yi. Li ngeen di bañ a dégg mooy dama lay jox dar sab sufiyanke. Ñun suñ téere yi bu ñu danañ wax Ibnu, ngeen wax Ibnu, yéen zahir, te bokkuñ liñ ci jublu. Ñun dañuy jëfandikoo métaphore. Ibnu zina, doomi njaalo, ñun ci sufiyanke danañ ko wax ci loo xam ne yéen bu ngeen ko déggee métaphore lay doon ci yéen. Ñun dañuy jëfandikoo métaphore, ñun Ibnu dañuy jëfandikoo majaaz. Masalan tey man su ma toogoon màggal jot, ci yoonu sufiyanke laay wax. Par exemple man tijaan la, tijaan yi la. Màggal jot wala xew-xewi laayeen jot, bokk maa ñoom tariqa, mais ñoo bokk daayira bi nekk, mooy daayiratu tasawuf. Ma ne xaaral ma daw buruxlu, sëñ baa nga joxe ay ñaan yoo xam ne taalibe mi la concerné, taalibe yi la koy jox, wala ñu bokk ci tariqa bi. Ma ne xaaral ma gaaw buruxlu kii, man daxil laa ci mbir moomu. Ci yoonu sufiyanke mën nañ jëfandikoo métaphore doomi njaalo. Ñun baat yooyu dañ koy utiliser. Léegi nag ki nga xam ne dafa nekk ci façon boobu, kooku laa xasanata lahu aslan, maanaam bu ci boolee boppam ci mbir mi te bokk ci, mënu cee jariñoo ci dara. Wala duxuula lahu lil jannati, ay laa duxuula lahu li daairati al maarifati billahi tabaraka wa taala, wala duxuula lahu li daairati madadi tilka al xadra. Mooy xadara boobu nga xam ne fexe nga ba nekk ci daxil, buux buuxlu nga ba fexe dugal ci sa bopp imdaadaat ki fuyudaat ya fay tëbbee, yow dara doo ko ci jëriñoo. Walaw faala ma faal, loo dëgër dëgër bopp, loo mën a buruxlu, mën a buruxlu, mën a buruxlu, buñ ne la mbóot mii sëriñ sàngam moo ne mbóot mii de wala sirru sàngam jagleel naa ko sumay taalibe, nga ne xaaral ma tricher dem jëfandikoo ko te duwoo taalibe kooku, munoo koo jëriñoo, parce que ran lam tatakawwan min nikaahin shar'iyyin, mooy nekkoo doomi sëriñ boobu. Nekkoo doomi sëriñ boobu mooy da ngay dégg sufiyanke di wax ne yéen sumay doom. Am na sufiyanke bu koy wax yéen sumay doom, yéen sumay doomi ruuxu. Man masalan man naa wax ne doomi Cheikh Tidiane laa ci langage sufiyanke, man naa ko wax. Léegi nag man doomam laa ci nikah shar'i, buñ ko waxee ci ñun istilaahaat yi ñuy jëfandikoo ñun sufiyanke. Mais nag ki nga xam ne dafa jugee fële nekk daxil, innahu lam yatakawwan min nikaahin shar'in, kooku mënta jëriñu, waaye illa in saxiba ahada min haulaai al aarifina.
Léegi ñi nga xam ne da ñu koy bàyyee, ñun ñoo koy firi, donc ñun ñoo la koy firil. Mafatihul kunuz mooy lan, afraadul arbaat ñooy lan, xutbu ñooy ñan, xalifa mooy ñan, imaamaane ñooy ñan. Fii laa bëggoon a mujjee ak yéen comme moderne da nga may dagg.
Non, sa temps moo jeex rek.
Waaw, man xam naa bi mooy sama kii bu kii sax.
Maa ngi
Déet, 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 yaa njëkkoon a wax, boo waxee rek damay waxaat.
Léegi.
D'accord, waaw, mën ngaa waxaat.
Léegi Nasir, déedéet, xaaral. Nasir, yaa ngi doon ñaan ñu continuer ci texte bi. Seydina Ali dafa bëggoon a am nu mu débaawee ak yow. Saxal nga ne kashfu am na, ndax kashfu moom mooy synonyme la ci li nga xam ne mooy ilham. Ñaareel bi aussi moom mooy yow dàq nga ne kii nga xam ne moom mooy Xudar nekkuloon waliyu, yonente la, ndax loolu nga saxal. Mais Seydina Ali moom ma ngi ñaan pour nga indil ko benn dalil boo xam ne day tegtale ne Xadir mi nekkuloon yonente la. Loolu lay ñaan. Beneen bi aussi mooy ci texte bi nga xam ne moom nga ko doon ñaan tamit, firil na la texte bi selon li nga xam ne mooy dégginu ñoom, déggin bi nga xam ne moom la ñu am ci biir texte bi. Léegi nag, ndax yow firi boobu nga xam ne firi na ko ci biir texte bi convaincre na la, nga xam ne ñoom seeni alfaas la ñu ñuy jëfandikoo, ndax ñoom dañuy utiliser métaphore, ndax yow convaincre na la wala boog da nga nuur ci weddi gi nga doon weddi ba léegi texte bi?
Waaw, maanaam ba léegi da ngay gis ni sawaay daal ndekete amul jël. Léegi li ci njëkk mooy li ma wax sànq ci kasfu ak li ma wax ci ilham. Loola ñun suñu ulama dañ koy wax, waaye jubluwu ñoo wax moom li mu jubloo wax. Maanaam day indi atte boo xam ne si ni atte bu bees la ci sharia, loo xam ne si ni lu xaraamul la woon mu xaraam, mu xaraam ci kasfu. Déedéet, waxul loolu. Moo tax texte bi mu indi ci texte bi Ibnu Taymiya loolu amu ci. Déedéet, ilham loolu kenn dàqu ko. Moo tax am na ci boroom xam-xam yi ñenn ñoo xam ne sax dañuy wax ni ñoom jaxasoo woon nañu ak mutakallimuuna yi, waaye ñu dem ba mu yàgg, maanaam Yàlla daal leen di gindi, maanaam Yàlla daal leen di kasfu loolu, waaye gindi rek leen ci tuddee, daal leen di gindi, ñu daal di bàyyi loolu. Dañ ciy nettali lu bari ñoo xam ne si ni am na loo xam ne si ni bëggoon nañ koo def, waaye mu mel ni dafa am lu ne leen bàyyi leen loolu, ñu daal di bàyyi loolu. Loolu kenn dàqu ko, maanaam ilham kenn du ko dàq, lu sax la, dafa sax ci Quran, sax ci sunna. Mais li saxul mooy loolu nga bëgg cee indi àtte bu bees. Xam nga li mu wax sànq, loolu àtte bu bees amu ci. Loolu nañ ko bàyyi xel, loolu amul àtte bu bees de. Maanaam kii dafa ñëw sàcc, lekk alalu sàcc moom dafa xaraam, loolu ñëpp xam nañ ko. Boo xamee ni kii dafa sàcc, nga lekk alal jooju daf laa xaraam, loolu ñëpp xam nañ ko. Loolu du àtte bu bees foofa, àtte bu bees amu fa. Benn àtte boo xam ne àtte bu bees la amul foofa. Kon moom foofu mu sukkandiku baaxul. Ñaareel bi mooy non waxi kii xadir bi moom da cee bëgg a daw rek, maanaam daa bëgg a daw làqatu foofu pour daw. Texam bii mu liir léegi dugal ci ay baat lu ko neex, baat yooyu moom fan la ko jël? Xanaa moom tamit dañ ko kasfu moom, maanaam baat yi mu ci dugal amu ci de, moom moo ko ci dugal de. Moom moo ne ñun dañuy waxee nii, dañuy waxee ne yéen ñan. Te it Ahmad Tidiane waxu la fii ni man foofa lay waxee, déedéet, fii dafa wax wax ju leer. Wa amma waladu zina laa xasanata lahu, waxul noo amul sëriñ, déedéet, du am lu baax, loolu la wax, du am lu baax. Wala duxuula lahu lil jannati, du dugg aljanna. Waxul du dugg ci, du dugg, du wut sëriñ de, déedéet, du dugg aljanna la wax. Walaw faala ma faala, même bu defoon lu mu mënti def, même bu defoon lu mu mënti jëf, jëf yu mu mënti jëf ak jëf yu mu bëri bëri, du tax mu dugg aljanna. Ñu ne ko lu tax? Ndax danaan mooy amul sëriñ? Waxu fi amul sëriñ de, déedéet. Loolu yow yaa ko créé ci biir wax ji, ñëw dugal ko ci ngir bëgg cee génn, waaye waxu fi loolu. Li annahu lam yatakawwan min nikaahin shar'iyyin, ndax formé woowul ci sëy boo xamee si ni sëyuk sharia la. Lii la wax, waxul ni ndax amul sëriñ, waxul ndax duggul fee, ndax génnul fële, waxu fi loolu yëpp. Kon lii la fi Ahmad Tidiane wax. Mu ne nag illa in saxiba ahadan min haula, lu dul mu ànd ak ci ñii nga xamee si ni ñoom la ñu woowee yaayee aarifiine yi, maanaam gars yi ñu woowee aarifiine na ñooñ dañoo xam Yàlla, te nag ñi gën a réeree Yàlla mooy ñi ñu woowee aarifiine yi.
Dégg nga, mu daal di lim seen groupe boobu, daane mooy mafatixul kunuz al arbaa, afradul arbaa, al xutbu, al xalifa, al imamaani. Daane nag bu àndeek ñenn ci ñii nag, Yàlla soog koo nag daal di koy laabal. Kon moom laabul woon, nekkul woon koo xam ne ko laab la. Taharahu llahu wa adxalahu aljanna, la Yàlla daal koy laabal. Waxul Yàlla daal koy laabal daal koy dugal ci biir seen daayira bi de, déedéet, mu daal koy dugal aljanna. Yàlla daal koy laabal, daal koy dugal aljanna bu fekkee liggéeyal na kenn ci ñoom. Wala texte bi lii la wax. Maanaam ñëw fii di ñu théorie naan ñu waaw texte bi ñun dañoo am ay kii, dañoo am ay waxin, loolu amul fii. Te kii wax wax ji waxu la ne man ay waxin laay wax. Li mu wax dafa leer, li mu wax dafa leer, lii la wax. Dangay am dalil nga tontu ci, amoo dalil nga xool noo def, wala nga xool noo def, wala boog nga bàyyi ma indil la beneen texte. Bu dee bii mënoo ci dara, nga bàyyi ma indil la beneen texte rek. Bu dee bii mënoo ci dara, moo gën nga yàq suñu temps. Fi mu toll nii yàq nga suñu temps bi yëpp. Ñun waroon nañu am leneen lu ñuy def, nga yàq suñu temps bi te doo ñu indil benn dalil. Pepp dalil indi woo ko fi. Pepp dalil mooy Quran ak sunna, loolu mooy dalil. Mais dalil du jaxas-jaxas di wax na fee li mu wax fee, nga jël ko taqale ko, taqalaatu ko, bëgg koo boole def ko muy dalil. Loolu du dalil. Indil ñu dalil boo ko amee. Aywa, barakallahu fiikum.
Ali, ndax mën nga ñëw su ko defee.
Moom 5 minutes mi ji góorgóorlu na ba sonn pour mu jeex. Xas na ma ci, attaqué na ma ci, attaqué na ci samay sëriñ.
Mohamed, mën nga def Seydina Ali ci grand écran.
Rien que pour 5 minutes yi jeex rek, te 5 minutes yi taxul mu jeex. Waaye gis nga li mu la wax ci njëlbeen gi, nee naa la saaga ma ndey sàllalu Cheikh Tidiane te jël micro bi. Nasir, law samaxt, sàllalu ko, neel xamuñ Yàlla, neel aarifuuna billahi ay jaahil lañ. Xoolal loo mënti wax, gisuma looy wax ba ma gedd débat bi, wala ma ne wala ma saagal wala ma fayu. Tayyib, nee nga baat yi may wax naan ñun buñ ko waxee noonu ay kii la. Lii Mu'jam Salahaatu Suufiya la tudd, Abdurazaq al Kashani moo ko bind. Maanaam sufiyanke yi, baat yi nga xam ne dañ koo miin ci arab, ñoom ñu koy jël di ko firi jublu ci leneen. Baat yooyu la am yenn yum tànn def ci téere. Ñun gis nga ñun nee naa danañ wax waladu ak Ibnu, ñu am ci différence. Danañ wax aljannatu, am ci jubluwaay bu bokkul ak li nga xam ci aljannatu. Danañ wax annaaru, am ci jubluwaay bu bokkul ak bi nga xam ci annaaru. Par exemple, comme ni nga xam naan baat yëpp benn la, masalan baatu aljannatu, yow jannatu bi nga ci xam mooy jannatu. Ñun dañoo am lu ñu tuddee jannatu zaati, dañ koy wax jannatul wirasati, dañ koy wax jannatu sifaati, dañ koy wax ak yeneen jannaat yoo xam ne bokkul ak jannaat yi. Naka noonu annaaru, buñ ko waxee am na leneen luñ ci jublu léegoo léeg lu bokk teg lii. Kanaa xamoo ne Nasiru ma wax naa nag sama ñaari 5 minutes yu mujj dars lay doon. Sufiyanke dana la wax aljannatu, wax la annaaru, nga jàpp ne mi ngi wax ajjana ak safara bi nga xam, fekk ne aljanna mi ngi ci jublu ki nga xam ne dugg na ci daayiratul maarifati billahi ba xam Yàlla. Ki nekk biir safara nekk ki nga xam ne moom mi ngi réeree Yàlla, kooko nekk ci biir safara dëgg dëgg nag. Ki nekk ci safara sax mooy ko xamu dara ci Yàlla. Danañ wax doomi sharia, sufiyanke jublu ci nit koo xam ne am na kilifa, am na sëriñ. Wax doomu njaalo jublu ci ko amul benn sëriñ, ko amul kilifa, comme wahabiya. Danañ leen tuddee Ibnu zina ci suñ langage ñun, maa ko wax. Léegi nag fan la ma Cheikh Tidiane yi waxee ne ma moom ci loolu lay wax? Ah kay, ci biir téere bi la ma ko waxee. Mooy biir téere bi daf maa wax ne ma buntu bi may wax ak yow de la ma Ali Harazim wax ne buntu bi Cheikh Tidiane di wax ak yow, buntu bi mi ngi wax ci li nga xam ne wàllu sufiyanke lay doon, kaddu sufiyanke la. Kon pour faw ma xam ñoom fan la ñuy waxee pour ma mën koo firi. Te Cheikh Tidiane yi wax na ma feneen ne wax joo xam ne dafa jugee ci péeb Yàlla ba jaar ci góor Yàlla wàcc, nga xam ne du jugee ci téere, kooku boo ko xamee boo ko xamul, fa kamaaluhu fil qawaidi maalumun. Dégg nga, wax la feneen ca làmmiñu sharia ne la: ida sami'tum anni shay'an fa zinuhu bi midaani shar'i, fa ma waafaqa fa xuduhu wa ma xaalafa fatrukuhu. Boo ma jàngalee sharia, ma wax dara, su ma waxee peese ko ak màndaxaam sharia, boo gisee ne tolloo na ak sharia nga jël, bu tolloowul ak sharia bàyyil. Waxu la weddil de, bàyyil. Kon Cheikh Tidiane moom waxam, ñun nuñ koy jàngee, yow nag mënoo maa waxal naka lañ koy jàngee ay waxam, mais ñun ni ñu war a jàngee ay waxam moom Cheikh Tidiane wax nañu ko bu yàgg. Am na lu ma noté woon fii. Waaw kay, nee nga nasu Ibnu Taymiya bi ma wax amut lu ñu tuddee tahrim, naan kashfu am na lu war a xaraamal wala kii no nga ne loolu amul ci texte Ibnu Taymiya bi ma indi. Bismillahi wal iyaadu billah. Maa ngi ci Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya. Wa min dalika Texte bi 17 yoon jàngal naa la ko. Anna min asbaabil wujubi, moom sax yow xam nga taxrim rek nga wax. Anna min asbaabil wujubi wa taxrimi wal ibaaxati maa qad yakunu zahiran fa yashtariku fiha annaasu, wa minha ma yakunu xafiyan an baadihim zahiran li baadihim ala alwajhi almu'taad. Ibnu Taymiya nee na kashfu sax dana ci jaaree ñëw. Yow nga ne kashfu mooy pour Yàlla nga waroon def dara bàyyiwaat ko wala nangam na. Déedéet, Ibnu Taymiya nee na lu war wala lu xaraam wala lu dagan dana ñëw jaaree ci kashfu, loo xam du jaaree ci texte. Nga ne texte bi ma wax Ibnu Taymiya indi ko amul baatu xaraamal. Léegi taxrim li muy firi, Nasir, avant may indi lii sax dama la bëggoon a laaj li nga wax ne seeni borom xam-xam bu ñu waxee kashfu loolu lañ ci jublu, wala boog nga ne ma Ibnu Taymiya bokk ci suñu borom xam-xam yooyu may wax. Bu boobaa ma laaj la kan mooy seen borom xam-xam yooyu ngay wax, ñu soog a dem ci ay waxam. Sànq nag yow yaa ne mën naa génn ci waxu Ibnu Taymiya, génn ci waxi Xadir, ma génn ci ñëw ci texte bi, nga indiwaat ma ci waxuwaat Ibnu Taymiya encore, indiwaat ma ci waxu Xadir alayhi salaam. Nasir, nee naa la ruq boo dugg mel ni jënax, ruq boo dugg wala dinaa la fa fekk, ruq boo mënti dugg. Li nga waxoon ne dama ko duural Ibnu Taymiya mooy nekk ci waxam, mi ngi nii: at tahrim, al wujub wa tahrim wal ibaha, hada waadix. Kon amul dara loo xam ne dama ko sosal Ibnu Taymiya. Donc yow la ñuy laaj yan borom xam-xam ñoo wax kashfu jublu ci li ngay wax nii. Loolu maa ngi la koy laaj benn. Ñaareel ba mooy li ngay wedd ci istilaahaatu suufiya, fan nga ko teg? Ndax bépp fànn boo gis am nañ seeni métaphore. Wax ma ban fànn moo am tam amul ay lankam la baatam yoo xam ne boo demee ci beneen fànn métaphore la ci ñoom. Al ghaait bi ngay jàng ci fiq mu firi dem duus, boo demee ci luxa firi wut dem duus, leneen la fay firi lu bokkut ak loolu. Al faa'il bi ngay firi ci jàng ci naxaw mu firi damm masque, faa'il dañ koy rafa, rafa gi ngay jàng mu firi masque damm. Boo demee ci luxa am na leneen lu may firi lu bokkut ak naka noonu ci suufiyaan. Wax ma ban làkk moo am te amul ay istilaahaatu boppam. Donc yabaate dafa bari ay façon. Oustaz Moderne, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi. Léegi da ngeen a bëgg comme ñu continuer wala?
Waaw, non, bàyyi ma ñëw tuuti, bàyyi ma ñëw benn rek, benn rek.
Non, soo ñëwee dina ñëwaat.
Benn bi moom mooy dajji.
Feeg mu ngi ñëw rek. Damay ñëw.
Waaw, mën na ñëwaat, non, mën na ñëwaat, garaawul, mën na ñëwaat, mën na ñëwaat, garaawul.
Mais
Oustaz Oustaz,
Benn bi mooy dajji li mu wax.
Ah.
dama ne maa ngi koy ñaan bu fekkee ne ay argument am jeex na, lu dul ay xasteeg saagawaateeg nangam nangam moo ko desee, ay amoo argument ak ay seen aarifuna billahi ay jaahil lañ ak nangam nangam, bu fekkee looloo ko desee, yëgalal gaa ñi ñu def seeni commentaire, parce que koo xam ne bi ma tàmbalee wax ak moom ba léegi xaaral, xaaral, laxda laxda xallik ma
Non, may ma ñëw, may ma ñëw benn, may ma ñëw benn, man saaguma fi kenn, may ma ñëw benn.
Léegi Xaaral, xaaral.
shوي.
Xaaral.
Loo samaxt.
Nasir, Nasir, xaaral.
Koo xam ne bi ma commencé wax ak yow ba léegi ubbi naa 177 téere, nga topp amoo dalil am.
Kii Seydi Ali, baal ma tuuti, maa ngi jéggalu di jéggalu ñaari kilifa yi seq waxtaan wi, muy Seydi Ali ak Seydi Nasir Sunna. Léegi dama doon proposé ndax da ngeen nangu ñu def benn 10 minutes wala yéenay choisir 7 minutes boo xam ne échange libre lay doon.
Oui, loolu laa bëggoon
ñaar ñëpp ku nekk ubbi micro. Voilà, allez-y kon.
Non, mais may ma tontu ci biir ba pare.
Non, soo tontoo dina tontuwaat, soo tontoo dina tontuwaat.
May ma tontu ci biir ba pare.
Nasir Nasir, Nasir, xaaral, li tax fi mu toll nii oustaz bañal la lii mooy yow yaa njëkkoon a wax.
Waaw, mën na tontuwaat. Léegi may ma 3 minutes, 3 minutes rek, 3 minutes. Léegi 3 minutes rek ma tontu ci.
Non, Nasir, yow yaa njëkkoon a wax. Waaw. Nasir.
Waaw, na jël 3 minutes, loolu garaawut.
Nasir.
May ma 3 minutes rek.
Loolu la temps bi mayewul nag, da ngay déglu modérateur yi.
3 minutes après ñu kii quoi.
Bàyyil Cheikh Tidiane ak oustaz moderne, Cheikh Baye ak oustaz moderne ñu réglé loolu. Ñun nañ noppi rek tëj suñu micro yi.
Non, man kay damay ñaan rek, damay ñaan 3 minutes rek.
Waa léegi nañ bàyyi Cheikh Baye ak oustaz moderne ñu décider loolu.
Damay ñaan 3 minutes.
Nasir.
Waaw, léegi d'accord, léegi nañ laajante.
Nasir, dañuy laajante. Pour l'instant nii wax ngeen li nga doon wax yépp. Gis nga suñ la fi mayaatee 3 minutes, dinañ mayaat Seydina Ali 3 minutes. Su ko defee ñu mayaat la, mayaat ko. Léegi te temps bi nag mayuñu ñu toog fii rek jëme ba déwén. Te li nga xam ne exemple yow moom li nga xam ne moom nga doon xaar te mooy firi bi, moom firil na la ko, utiliser li nga xam ne moom mooy métaphore. Yow nga weddi firi boobu, nga ne firi boobu tegewul fenn parce que moom zahir la tudd, baat yi, baatu zahir la, baat yi mu tudd moom la utiliser, moom la nam ma ci wax ja. Yow loolu nga def. Léegi nag dañuy ñëw ñu poser leen li nga xam ne moom mooy ay question, wala boog yéen ñaar yéenay posé wante ci seen biir ay question. Dañ lay jox li nga xam ne mooy 5 minutes wala 10 minutes, nga di ko poser ay question, moom Seydina Ali mu di la tontu.
Oustaz, baal ma. Oustaz, soo ma ko mayee rek ma jàppale la tuuti ci modération.
Waaw. Bismillah, bismillah, bismillah.
Voilà, jërëjëf. Léegi ni muy demee mooy, Nasir, yow da ngay jël 5 minutes yoo xam ne Seydi Ali dafay ubbi micro, nga di ko laaj, mu lay tontu. Moom amul droit def benn commentaire, amul droit poser la benn question ci 5 minutes yooyu. Yow yaa am droit poser ko question, moom tamit tontu rek strictement. Su sa 5 minutes jeexee, moom mu jël 5 minutes am di la poser ay question.
Amoo droit def commentaire, amoo droit divaguer, da ngay tontu strictement ci question yi. Lii lañ bëgg. Bu ko defee, bu ngeen paree, bu fekkee am na lu ngeen di yokk, ñu jox leen 3 minutes kenn ku nekk ci yéen ñaar. C'est bon?
Joxe 3 minutes ku nekk seen ñaar, après am ñu yéeg.
Ñu daaneel, voilà.
Am ñu yéeg, posé leen ay question, ñu daaneel.
D'accord, léegi Nasir, allez-y, am nga 5 minutes. Seydi Ali, da ngay ubbi sa micro, Nasir di la poser question, ngay tontu.
Seydina Ali, bul xaabaabal nag, na nga tontu rek, après moom tamit mu ñëw. Nga baal ma ci kàddu.
Hey oustaz moderne, lan laa la def?
C'est que maanaam des questions de précision la ak des questions de reprécision, donc jarul commentaire, jarul indi ay kii.
Effectivement, loolu laa bëgg.
Laaj tontu rek.
Waaw, naam. Léegi question bi ma koy njëkk a laaj mooy ci istilaaxu suufiya, ndax dafa am nit ki daal di wax ni kii Naam.
Temps bi.
Léegi ndax dafa am kii doomu njaaloo la, ñu ne la lan moo tax mu nekk doomu njaaloo, nga ne parce que juddoowul, formé woowul ci nikaax shar'i yi. Loolu nga jublu ci ni, maanaam nga bëgg cee jublu ni moom xamul Yàlla wala comme yooyu ngeen di wax noonu. Maanaam nga jëfandikoo baat bii, nga leeral, nga préciser, nga leeral li nga wax, daan ni juddoowul ci nikaax boo xam ne shar'i yi la. Ndax loolu dafa am ci istilaaxu suufiya? Loolu mooy sama question.
Sa question bi leerul ci man de.
Maanaam nga ne nit kii day doomu njaaloo la, ñu ne la lu tax nga ne doomu njaaloo la, nga ne parce que juddoowul ci sëy boo xamee si nii sëyu sharia la. Loola nga wax ko jublu ci ni kii xamul Yàlla wala amul sëriñ wala nangam. Ndax loolu dafa am ci istilaaxu suufiya? Ndax loolu da cee am?
Li nga wax nii de, wax dëgg Yàlla, ñun duñ koy wax.
Non, déedéet, da ngeen di préciser, xam da ngeen di leeral ni juddoowul ci nikaax boo xam ne charia yi la. Loolu ndax da ngeen koy wax wala du ngeen ko wax?
Waaye nee naa la li nga wax nii duñ koy wax, leer na.
Du ngeen koy wax. Léegi nag Ahmad Tidiane loolu la wax fii, dafa ni kii li tax du dugg aljana mooy juddoowul ci yoonu sharia.
Pas de commentaire. Kii Nasir, baal ma, pas.
Bul commentaire, Nasir, da nga koy laajal.
Bul commentaire réponse am, da ngay poser beneen question.
Waa léegi kon, waa, d'accord.
Waaw, mën nga posé waat beneen question bu tabaxu ci moom.
Non, na tontu boobu bu ko tontee rek mbir mi day
Non, nee na amul, nee na amul, continue.
Ah, boobu amul.
Oustaz, Bàyyi ko. Non, non, del jëlal li ma tontu. Dama ne ko li mu wax nii ñun duñ koy wax, loolu laa wax, waxuma ko dara amul.
Waaw.
Non non Da ngaa war a tontu lu leer nag, maanaam ndax loolu am na wala amul.
Jëlal baat bi may utiliser. Li nga tontu Li nga wax ni ñun duñ koy wax.
Ma ne loolu duñ ko wax, continue.
Duñ ko wax mooy amul quoi, mooy amul, benn la rek.
Li ma wax mooy li nga wax ñun duñ koy wax, loolu daal laa wax.
Waaw, du ngeen koy wax yéen sufiyanke yi, du ngeen wax loolu. Maanaam su ngeen waxee ni doomu njaaloo, jubluwoo leen ci loolu, d'accord. Léegi Man question boobu laa amoon, wax
Jubluwuñ ci lan?
Bul commentaire, continue leen rek, Nasir, bu leen commentaire.
dëgg Yàlla, question boobu laa amoon. Non, loolu mooy sama question. Moom bu dee am na question mu laaj, mais man loolu mooy sama question.
Beneen question boo ko posé.
Yow laajal ba sa 5 minutes yi jeex rek.
Laajal sa 5 minutes jeex.
Sama beneen laaj bi mooy ana dalil bi? Fan la Yàlla waxee lii? Maanaam lii ngeen bëgg a saxal ci diine ji nii, fu ko Yàlla waxee, fu ko yonent bi waxee?
Yow loo wax ba naan may ana dalil bi?
Maanaam kii doomu njaaloo bi ngeen du bëgg a dugal safara, ngeen ne day dugg safara lu dul mu ànd ak seen gaay yi nga xam ne kenn xamu leen. Loolu ana dalil ba? Am nga dalil wala amoo dalil ci Quran wala ci sunna?
Li ngay laaj ana dalil bi laa xamut man. Li ngay laaj ana dalil bi laa xamut ba léegi.
Moom da nga koo bëggut a xam rek. Doomu njaaloo bi ngeen wax ni, doomu njaaloo bi ngeen wax ni day dugg safara, ah, mën nga dem kafe ga wëri ji dalil bi. Day dugg safara, loola ana dalil ba? Lan mooy dalilu kooku day dugg safara lu dul mu ànd ak ñii? Ñaar yëpp laa soxla na. Lan mooy dalilu kii day dugg safara lu dul mu ànd ak ñii? Ñaar yëpp laa soxla dalil. Ana moo lan mooy dalil bi?
Boo may poser question kay, danga may poser question ci li ma wax, nga laaj ma ci ana dalil li ma wax. Man li nga ma laaj tontu naa ci. Mooy li nga wax noonu ndax
Non, laajuma li nga wax de yow de. Man Ahmad Tidiane li mu wax laay laaj dalil.
Loolu kon da ngay proposer waat ñu ñëwaat ci débat bi.
Non, kon amul dalil quoi. Maanaam Ahmad Tidiane li mu wax amul dalil.
Ba léegi li ma la tontu leer na de. Yow yaay waxal sa bopp. Fi mu ne da ngaa jël sama làmmiñ bi monté ko sa gémmiñ gi. Dama ne la loolu da ngay proposer waat oustaz moderne ñu ñëwaat ci débat bi.
Waaw, d'accord, léegi mën ngaa ñëw comme que amul dalil, comme daal maanaam Ahmad Tidiane li mu wax leer na, ñun xam nañ texte bi li mu wax. Doomu njaaloo boo xamee si nii juddoowul ci yoon, kooku la wax. Waxul koo xamee si nii xamul lii, waxul koo xamee si nii xamul la li. Doomu njaaloo bu juddoowul ci yoon, dafa préciser mu leer, li annahu lam yatakawwan min nikaahin shar'iyyin. Lii dafa leer, juddoowul ci yoonu sharia. Loolu nag nee nga yéen du ngeen koy wax. Kon yow fi nga bëggoon làqatu naan moo istilaahaatu suufiya la ak yooyu noonu, loolu amatu fi yoon, du istilaahaatu suufiya. Moom waxul ci istilaahaatu suufiya, mais li muy wax mooy ñun li ñu xam, mooy li ñu xam ci doomu njaaloo mooy koo xam si ni juddoowul ci yoonu sharia. Kooku la Ahmad Tidiane wax ni du dugg aljana, mais waxul yow lii ngay wax ni waxu ko.
Nasir, Nasir, dañ la wax na nga poser ay question, bul taaliq.
Jeex na sax, 5 minute di jeex na. Naw bi.
Léegi ubbil kii sëñ Bilal laaj la. Bismillah.
Micro Waroon naa xam Ko waxee ci wolof de.
Mohamed. Temps bi, incha Allah.
Léegi Nasir, man damay laaj benn question. Li ñuy tuddee kashfu ci kashfu wala ilham, da nga koo gëm wala gëmoo ko?
Non, an kay gëm naa ko.
Ana dalil bi ci alquran? Hmm? Allo. Baynana wa baynakum al adillatu wal kutub. Ana dalil bi ci alquran li nga gëm noonu, kashfu boobu ak ilham gi?
Nasir, yaa ngi fi wala?
Non, lo yooyu taxumaa jóg, wax dëgg Yàlla. Maanaam da nga bëgg a génn, non, da nga bëgg a génn débat bi rek, waaye yooyu moom taxumaa jóg, dëgg Yàlla.
Da ngay tontu soit nga ne oui wala nga ne non wala boog ñu jàll.
Waaw, mooy léegi loolu laa tontu tey, loolu taxumaa jug, loolu laa tontu.
Sa beneen question.
Jërëjëf Cheikh Baye, mën ngeen a continuer mu de question boobu rek laa amoon.
D'accord, léegi.
Cheikh Baye, comme ni ko waxee rek, suivez mon regard, xam nga, yaakaar naa question bi xam ngeen ci li ma bëgg.
Oustaz, est-ce que C'est la Oustaz, bismillah, mën nga continuer moo.
Waa léegi su ko defee day am ñu yéeg. Léegi ñi nga xam ne ñoo doon teewee débat bi nag la ñu wax, ñi déglu débat bi mën nañu def demande. Su ko defee, incha Allahu rabbi, ñu poser ay questions, soit Nasir, soit Seydi Ali. Cheikh Baye, su fekkente ne da nga am ay questions yooyu poser, bismillah, ñu jox la 3 minutes nga poser say questions.
Déet, man kay bàyyil mu bàyyi gars yi yéeg rek. Man li may kii, xaw ma ndax yéen a ngi fàttaliku Osiris jour bi muy wax ak kii Ibrahima, docteur Ibrahima ak Linus ci affaire miraas boobu ba asman bi dekki woon noonu.
Mais Mohamed
Bu ngeen yéen a ngi koy fàttaliku. Nasir, tey Osiris si la air boobu la ma jox, ndeysaan. Mais bon, allahu mustaan quand même. Kii leen ba ci kanam rek, après dinaa def sama temps.
Mohamed Mohamed bul yéegal aussi suufiyanke yi rek, na nga yéegal tamit ñi nga xam ne exemple ñoog Nasir a far, su ko defee ñoom tamit ñu mën a poser ay questions. Dégg nga Mohamed? Bismillah, léegi ñu jox Seydi Jabel 3 minutes. Su fekkee am na lu muy posé Seydina Ali mu ñëw, su fekkee aussi am na lu muy posé Nasir mu ñëw. Bismillah. Jabel Jabel nag dafa doy waar, barki Yàlla.
Man de sama question bi daa mel ni daa tëj micro yëpp.
Xaadim
Est-ce que yaakaar naa góor gi bu yéegee mën na koo tontu de.
Kon ñu jox sëñ Xaadimul Quran, su ko defee mu ñëw 3 minutes mu posé ay questions. Bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu ngi ziyaara bu baax Oustaz Moderne, di ziyaara Seyda Ali, Cheikh Baye ak Nasir.
Ak mboolem gaa yi fi nekk rek. Maa ngi doon teewlu débat bi.
Baal ñu de, Mohamed, mën nga ñu jàppal temps bi, s'il vous plaît rek, nga jàppal ñu temps bi. 3 minutes, 3 minutes rek, su ko defee ñu continuer.
Mu ngoog, aywa, maa ngi doon teewlu débat bi. Léegi nag dama amoon xëy na ñaari at yoo xam ne bëggoon naa koo laaj Nasir mi. Ma ne ko dafa amoon ñaari laaj yoo ma Nasir sànq damaa dégg mu ni maanaam Yàlla du ngeen ma baal tuuti, mu ne Yàlla du wax ak nit ki direct, maanaam Yàlla du wax ak jaam, bu fekkente ne loolu laa déggoon wax ko. Léegi nag ma koy laaj lii Ibnu Taymiya wax, ma ne ko si lii Ibnu Taymiya wax mooy wa kathiru min ahli l imaani wal kashf, dégg nga ko, yulqi llahu fi qalbihi anna hadha altaama xaraamun wa anna hadha arrajula kafirun aw fasiqun aw duyuusun aw luutiyun aw mugannin min gayri dalilin zahir bal bima yulqi llahu fi qalbihi. Mu mel ni moom sànq ba léegi mu ngi laaj dalil, mais Ibnu Taymiya nee na ñu bari si ñoñ ngëm Yàlla ak kashfu, Yàlla dana sànni ci seen xol ne ñam bi dafa xaraam, ñu jàkkaarloog nit xam ne ki yéeféer la wala kàccoor la wala duyuus la wala luuti la wala woykat la si lu dul dalil. Maanaam Ibnu Taymiya nee na loolu moom dalil du si am. Léegi ma doon laaj Nasir, maanaam waxu Ibnu Taymiya bi, maanaam bu fekkente ne lii lu wér la, maanaam lii Ibnu Taymiya wax nii, ana dalil bi, ay na dalil? Loolu mooy sama benn laaj si bi may laaj Nasir. Ñaareelu laaj bi ma koy laaj tamit, comme moom dem na ba dugg ci Jawahirul Maani di leeral li ne ci Jawahirul Maani, kon xam naa ne war na koo xam, ndax nit ki lu mu amul xam-xam kat sunu borom daa tere mu di ci wax. Comme moom mu ngi ñëw bay wax naan Cheikh Tidiane nee na, léegi loolu mu doon wax moom sànq muy wa amma waladu zina boobu laa xasanata lahu aslan wala duxula lahu lil jannati aslan walaw faala ma faala li annahu lam yatakawan min nikaaxin sharci. Léegi Cheikh dafa def istisna ne illa in saxiba ahadan min haula al aarif hum mafatixul kunuuz al arbaa. Léegi dama koy laaj lan mooy mafatixul kunuuz, ndax man xaw ma ko. Léegi ma bëggoon naa si dimbali ma si luy mafatixul kunuuz. Ay kon ñaari laaj yooyu laa amoon. Barakallahu fiikum.
Léegi oustaz, da ngay jox Nasir mu tontu wala da ngay jàllale gars yi ba tour bi jeex mu doog a jël?
Non, day tontu. Nasir, mën nga tontu ci question yi nga xam ne moom la posé.
Waaw, question yi de daanaka moo nekkoon débat bi rek, maanaam moom xëy na débat bi la ñu war résumé waat ko, daat koy laaj comme question. Bi ci njëkk, loolu sax bëggoon naa ci toon sànq, maanaam Ibnu Taymiya rahmatullahi taala alayhi dafa wax ni bokk na ci sabab yi nga xamee si ni dafay tax mbir mu dagan nekk loo xamee si ni lu feeñ la ci kii, nekk loo xamee si ni lu nëbbu la ci kee. Waxul ni mbir mi daganul woon de, waxul ni mbir mi warul woon de, déedéet, waaye dafay waral mbir moo xamee si ni daganoon na, waaye nag kii xamu ko, fekk kële moom xam na ko. Ci loolu la doon développé, ci la doon joxe misaal nag di wax ni nit ki nga xam ne si ni maanaam dafa sàcc, yow nga xam ni kii dafa sàcc, kële nag xamul ni kii dafa sàcc. Loolu benn la. Beneen bi mooy loolu mooy maanaam li ñu doon wax saaga naar ak yow. Yow dañ laa indil sa sëriñ tegal la ko, ne la sa sëriñ mi ngi nii, lii la wax. Yow amoo loo tontul sa sëriñ lu dul da ngay dem jëli keneen na ko yow tamit ak yow léegi jël naa kii mooy sa sëriñ, moom tamit wax na lii, kon yow tamit layalal lii, boo munta layal lii rek kon sama sëriñ bi li mu wax am na.
Maanaam loolu mooy barxeet, loolu mooy barxeet. Yow dañ laa tegal ne sa sëriñ wax na lii, donte waa ji déem naa daw dugg feneen naan waa lii ci istilaaxaat, indiwaat naa ko, wanewaat naa ne lii duggul foofu, duggul ci buntuk istilaaxaat, waaye fa mu dugg mooy ci buntu ñun li ñu xam. Beneen bi mooy li ngay wax naan ay xut boog loolu bu ñu yeggoon ci débat pour ñu leeral lan mooy mafatixul kunuz, lan mooy afraadul arbaa, lan mooy nangam, lan mooy nangam, buñ ca yeggoon ñu débat ca. Waaye nag tey débat wu ma ci loolu. Tey li ma doon débat mooy seen waxi sëriñ bii, lii mu wax nii nga xam si ne dafa muaarada ak Qur'an ak sarixul Qur'an mu leer naññ. Loolu mënoo leen koo indil dalil, ngeen di daw di làqatu, léeg-léeg ngeen daw làqatu ci Ibnu Taymiya, léeg-léeg ngeen daw di làqatu ci mustalahaat, fu ne ngeen daw fa làqatu. Loolu laa leen wax ni loolu moom man du ma ko nangu. Maanaam man du ma débaawee noonu, man du ma débaawee nit ngay daw foo daw ma du ruq boo dugg ma dugg fa, ñu yàgg foofu, bu ko defee ñu fàtte lii. Naam.
Merci, merci.
Léegi loolu laa ci doon tontu, loolu laa ci doon tontu.
Jaajëf.
Waaw, d'accord, léegi ñu jox sëñ Lamine. Sëñ Lamine.
Maa ngi wàccaat ndax man dama foogoon ne question réponse.
Kan moo indi ambulance foofu? Attention.
Ñu jox Seydi Lamine.
Waaw, la Lamine moom mbokki naa la moom ci suñu gars yi, suñu doom bàjjen yi la bokk, dañ ko jox. Jërëjëf Xaadimul Xuraan.
Waaw, Cheikh Baye, yow noo ko xamee?
Xaadim, jërëjëf ci laaj yi am na solo.
Lamine, nga xamee naa la, na nga def?
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi delloo ziar bi wér, Cheikh. Waaw, man de boo seetloo dafa suma juum, dafa mel ni Cheikh Baye, yaa mel ni man ak yow bi ñu
Dimbali ñu si temps bi rek, s'il te plaît.
Aywa, incha Allah. Léegi man dama sama ay taaliqaat laa yaakaar ni moo ëpp lu may def. Man taaliq kii bu kii bi ma si njëkk am mooy dama jàpp ni débat bi nekkul assez fin, yeggagul fi ñu waroon egg. Xaw ma xëy na dañ koy yéexal tàmbali wala dañu am problème temps wala loolu laa si loolu laa jàpp, parce que boo xoolee léegi Xaadimul Quraan am na ay asila yu mu laaj bi li ko Nasir wax mooy yeggaguñu woon foofu. Te dama gis ne dafa am li ñu gën a taar li leen li tax gënuñu yegguñu si seen maxalu shahid si débat bi. Li taxoon ñu war a débat mooy dafa am comme problème mu lan la ñu tuddee wala du zina si musalax suufi ak ñi nga xamante ne xayru suufi, ñoom nan lañ koy tuddee. Defe naa ñoom si loolu lañu fa loolu mooy seen barrage déjà, parce que man li ma gëm, parce que li ma gëm mooy Cheikh Tidiane waxul ni wala du zina du dugg àjjana. Li tax ma wax ko nag mooy Cheikh Baye Niass, bu fàttali ko, mës naa ko woo benn bis côté 19 heures yi siy waxtaan. Loolu bokk na si li yëkkati du yooyu si sama bopp. Moom mi woo naa ko si mu leeral ma si lu bëree bëri, te li mu wax ak tey jii nii li Cheikh Nasir défendre ñoo bokk même position. Loolu moo tax ma yaakaar ni ñoom ñaar xëy na dañu am ay malentendu si yenn mots yi wala si yenn taarifa yi yooyu. Loolu laa jàpp daal. Maa ngi jégalu bu wér yëkkati kàddu si kaw kanam sëriñ.
Jërëjëf Lamine, merci. Imlaq, yow ak Adama, ku fi njëkk? Bon, Adama, vas-y, après Imlaq.
Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar bu baax a baax. Cheikh Baye Sidi Ali Nasiru Sunna, maa ngi lay ziar. Nasir, débat bi maa ngi ko doon suivre ba mu commencé ba fi mu toll nii.
D'accord.
Waaye dafa am lu may laaj. Dama seetlu ne maanaam comme yow li nga indi woon comme débat, maanaam laaj nga ci Sidi Ali daanaka une heure de temps presque, mais dama xool ba Sidi Ali tur bañ indiwaatee kii bi mu tourné ko laaj bi, maanaam ba mu la laajee yow si sens yi da ngaa d'accord ba si yàgg arriéraat si li nga d'accord, parce que da nga d'accord ne kasfu am na, ilham am na, mais ba léegi mënoo koo teg ci alquran ak sunna. Léegi loolu lan moo ko waral? Loolu dama la koy laaj. En même temps, Sidi Ali, dama gis si biir débat bi daf la wax ne Maanaam suufi yi dañoo am istilaax boo xam ne moom la ñuy waxee. Fekkonte ne da man dama gëm ne fekkonte ne dafa wax ni lii nag, li ma lay wax ni li ma la njëkk laaj question la: lu tax mënoo indi comme kasfu bi ak ilham bi, lu tax mënoo koo indi si alquran wala sunna? Loolu dama la koo laaj, pourquoi mënoo koo indi? Ndax loolu moom loo war a mën a indi la. Deuxièmement bi, istilaax bi nga xamante ne moom nga weddil Sidi Ali, ndax su ko alquran waxee da nga koy weddil alquran wala? Ndax am na lu ma gis si alquran, xam naa boroom xam-xam yaay, surtout yow, yaakaar naa ne danga ma ko mën a leeral. Fi Yàlla naan yuridu an yan xada fa aqaamahu xaala law sita la taxasta alayhi ajran. Maanaam fa aqaamahu googu suñ koy kii, maanaam nan lañ ko mën a leeralee? Soo ma ko mënoon leeral, loolu laaj la. Maanaam aay boobu, loolu dama la koo laaj, mooy aay ba ca miir ba ca Muusa ak Xadr. Maanaam fa aqaamahu googu, loolu nan lañ ko mën a, maanaam nuñ koy firee? Deuxièmement bi, comme ci Ibnu Zina gi nga doon wax, troisième bi sax laay wax, foofu laay daanalee. Ndax Sidi Ali fi mu commencé ne la ah buntu bi de ay ishaaraat lay wax. Ishaaraat, képp kuy jàng fi arab xam nga luy ishaaraat, ndax buntu bi loolu la wax. Sidi Ali ñëw indil la ishaaraat bi ne la lii la. Ndax loolu mu ne lii la, yow dag naan kaan déedéet du lii, lii la, force lii lay doon. Yow sa force googu foo ko mën a teg? Ak beneen bi ma dolli ko si mu jeex: annabiyu awlaa bil muminina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Waa léegi soxna yenantu bi, ay soxnaam nan lañ mën a nekkee suñu yaay te juruñ ñu? Lii dong laa doon laaj, maa ngi jégalu.
Mohamed, sooy yéegalaat tamit na nga yéegal ñeneen ñoo xam ne dañoo bokk ci côté bi fekkee def nañ demande.
Non, waa oustaz, gars yi nag ñoom ñoo deful demande, ñu ngi ci suuf di kii rek, waaye kii yuñ de, voilà. Léegi ku ci def demande ci ñoom mën nañ ko yëgal, amul benn problème. Man am naa ay question pour Nasir, mais
Ñu ngi del wax lu leer, ñu ngi ci suuf di kii, waaye kii wuñ mooy lan?
Ah non, mais gars yi dinañ comprendre.
Question waa ji dafa mel ne am na lu ma ci jàpp de. Moom question bi daa
Léegi Nasir, Nasir xaaral, Nasir xaaral. Danañ la jox nga tontu, mais ngir Yàlla tontu bi tamit dañuy def timing comme ça au moins ñu gagner en temps, ndax am na ñu bari ñu bëgg a poser question. Léegi dimbale ñu rek nga résumer question yi nga xamante ne moo ci ëpp solo pour yow, nga kii ko après ñu ñëw, incha Allah. Merci.
Naam, léegi bi ci njëkk moom nee na dalil bi nga xam ne si ni moom mooy dalil ci ilham. Ilham bëri na ay dalil yoo xam ne si ni ñëw na ci Quran, comme bu mel ni suñu borom tabaaraka wa taala bi muy wax ni, naam, bi borom subhaanahu di wax ni wa ma kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijaab aw yursila rasulan fa yuuxiya bi iznihi ma yasha innahu aliyul hakim. Foofu borom xam-xam yi dañoo wax ni foofa ñetti façon waxyu moo fa nekk. Benn waxyu bi dañoo wax ni loola ilham la. Ilham la mooy fi suñ borom tabaaraka wa taala di waxee wa ma kaana allahu li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan. Boo demee ci al imaamul Baghawi dafa ni yuuxi ilayhi.
Ba suñu doo bàyyi kii mu tontu. Nasir ci borom xam-xam yi lay sukkandiku pour mën a saxal li muy tontu.
Leer na, Cheikh Baye dafay wàcc de parce que dafa faral Nasir.
Déedéet. yow yaa amul droit Seydi Ali, yow amoo droit sukkandiku ci borom xam-xam yi, mais Nasir
Non, daa bëgg ma sukkandiku fan fu mu bëgg ma sukkandiku?
Non, waxuma ci loolu.
moom ci
Yéen xamuleen li gémmiñu sàmm di walis ngeen bëgg koo toj.
Bismillah Nasir.
Nasir, xoolaatal aaya bi rek s'il te plaît.
Léegi imaamul
Loolu laa loolu tan bii la woon rek. Damay bañ nga wax aw ma fi maanaa.
Non, man mu fassiru nay laay topp. Non, man mu fassiru nay laay topp, man toppuma leen, toppuma leen yéen.
Non, li nga waxuma Xaar xaar Adama, xaar.
Mu fassiru nay laay topp, toppuma leen yéen de.
Adama Adama xaar Adama xaar. Nasir, waxuñ la nga topp ñu jàng ni nga jàngee aaya bi, wa maa kaana allahu li basharin nga wax, ma ne la xoolaatal aaya bi, dama jàpp ci rek. Bul insister.
Ah yee, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Maa kaana li basarin, waaw, wax nga dëgg. Wa maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan, wax nga dëgg, barakallahu fiikum. Kon wa maa kaana li basharin la an yukallimahu llahu illa waxyan.
Aaya boobu al imaamul Baghawi dafa wax ni yuuxi ilayhi fil manaam aw bil ilham. Dafa ni mooy da koy wax yu ci nelaw, maanaam muy nelaw mu daat koy, maanaam mu daal di gént, parce que gént tamit ci xeetu wax yu yi la bokk. Mu ne wala bokk mu daat koy ilham, wala bokk mu daat koy ilham. Kon aaya boobu aaya la boo xam ne si ni mu fassir yenn ci mufassiruna yi tegtaloo nañ ci. Am na yeneen i ayat yu mel ni Mariama alayha salaatu wasalaam, ni nga xam ne si ni noonu lañ ko wax yoo woon. Wax yu googu dañoo wax ni wax yu ilham la, ak yeneen ci Quran. Kon ilham lu sax la te tënkuñu ko ci ab yonent. Comme que tënkuñu ko ci ab yonent nag, loolu kenn du wax ni kon loola jeex na. Kon loolu moom moo cay dalil. Fàtte naa nag beneen question bi mu laajoon.
Barakallah fiik Nasir. Man sa wax ji daf may fàttali ni oustaz, ni docteur Ahmed Lo di waxee, façon bi ngeen di daaneele da ngeen xaw a am tik. Mais benn question rek balaa may jox oustaz Mohamed Ba ak Imlaq. Nasir, imam Baghawi bi nga tudd fii léegi, moom kan la woon ci yonent yi? Ab yonent la wala ci ñi Yàlla doon wax ak la bokk?
Non, waxuma imam Baghawi yonent la de, déedéet. Imam Baghawi mufassir la, boroom xam-xam la rek.
Ah d'accord. Kon léegi maanaam dagan nañu jël waxu imam Baghawi, waaye waxu Cheikhu Tidiane moom des koy sànni càmba. Anyway, kii Imlaq, ñëwal, bismillah. Maa ngi
Non, imam Baghawi su indee dalil, maanaam su sukkandikoo ci alquran, loolu des koy jël. Mais waxuñu koo xam ne si dangaa ñëw sukkandikoo fenn.
Non, Nasir.
Da ngaa ñëw rek wax say wax.
Kii dama doon kii, man kii yëgu.
Non, da nga doon kii, man tamit dama doon kii, maanaam koo xam ne dafa ñëw rek sukkandikuwul fenn. Kii dafa sukkandiku ci aaya bi lii lay firi.
Nasir, jàpp ci, dama lay arrangé, bul déranger.
Non, déet, da ngaa bëgg a jaawale lu bokkul, ku sukkandiku ci aaya ak ku sukk.
Imlaq, bismillah, léegi mën nañu
Imlaq, ñëwal. Nasir, jàpp ci, man duggaguma, jàpp ci, man bëggaguma dugg léegi parce que Seydi Ali bu kiyee ba kii damay xaw a kii tuuti.
Bismillah, Imlaq.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di nuyu Mouhamed borom live bi, Cheikh Baye Seydi Ali, Nasiru Sunna ak ñi fi nekk ñëpp. Dama amoon nag ay question, mais balaa boobu am na ci benn masala bu ma bëggoon a taxaw tuuti rek pour ñu xam ne comme yenn mustalahaat yi nga xam ne ñun dañ kaa am, day nekk niveau yoo xam ne ay niveau terminal la, te da ngay gis ne ñu koy weddi ay primaire, niveau primaire la ñuy nekk. Moo tax pour yéen ñaar, même boo si xamee dalil sax, soo pour nga wax ko ci mu dégg du yomb. Comme masala tubnu zina boobu noonu, masala doom njaalo bi, ak aqtaabul arbaa yi ñu wax ne bis buñ toogee ñoom dina set, muy miftaaxul kunuz ak xawsu fardu saaxibul qutbaaniya. Yooyu noonu nga xam ne wax nañ ni doomu njaalo bu toogee moom wala mu waroon ndóor ak ñoom kaaba gi dana set. Beneen bi, yooyu ñaan la rek, comme ni nga xamee ni Moussa noonu la ñaanalee Haruna ba mu nekk yenent. Waaw, ne Yàlla: "Haruna axi ushdud bihi azri wa ashriku fi amri." Bu fekkee maqaama bu gën a kawe muy nubuwa nit amee na ko ci ñaan boo xam ne ab jaam Yàlla ak ñaanal, doomu njaalo dina yomba setal ci yu demee noonu. Question nag bi ma am ci Nasiru Sunna, turba rëy nag, moo tax xam-xam bi dana ko matee incha allahu taala. Mooy li nga xam ne moom mu ngi koy weddi ci Cheikhu Tijaani radiallahu anhu ci lu mu leeral noonu, ndax moom am na lu koy dindi. Ndax bu ñu xoolee ci Alquran, doomu njaalo Yàlla moo ko njëkk a xas. Am na kum doom xas ba ne ko tullin baada zalika zanim. Te yenent bi ba muy xas it daf kaa xas ndax charru salaasati ba mu koy lim dafa ne ndax moom mooy ndox bi njëkk a yëngatu. Ma ne ndax moom nag am na dalil buy setal doomu njaalo ba mu bokk ak ko xam ne dafa juddu ci shariatul islamiya. Gannaaw loolu maa ngi leen nuyu di leen ziyaar bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa ni nag xaraamut takk ko, xaraamut sëy ak moom, donte nag am na ñu ko sib.
Eh bien mooy Nasir, bismillah. Maanaam Sénégal fii da ngay dem ba foog ne jàmm léegi mu ñëw, waaye am na ñoo xam ne duñu wekki, dañuy daaj rek.
Yàlla baax na. Nasir, ñëwal.
Waaw, bi ci njëkk mooy ma xamal leen ni man ay kaañoo yi moom taxul ma bàyyi. Maanaam bu dee da ngeen yaakaar ni ay kaañoo moo tax ma bàyyi, yéen a ngi nax seen bopp. Lii ma fi teg moom du ngeen ko dindi bu soobee Yàlla. Yow bu dee question bi nga laaj, lan nga laaj? Déet, yow lañu war a laaj question di. Maanaam lii cosaan li ñu xam ci shariatul islamiya mooy ki nga xamee ni Yàlla waxul ci moom dara, Yàlla waxul ci ni kii safara la jëm. Kooku li ñu xam ci moom mooy kooku moom na jëf, su jëfee Yàlla fay ko, loolu lañ xam. Yow mi jógee fële nag indil ñu àtte bu bees, yow yaa ñu war a indil dalil, waaye ñun waroo ñoo laaj dalil naan lan moo koy setal. Moom set na, maanaam sharia taqalu ko dara, sharia taqalu ko dara, dara la ko sharia taqaluwut, lu dul ci yenn masaay yi nga xam ne ñoom jabel ñi dañ ciy wax ci wàllu miraas ak yow, loolu beneen point la. Waaye bu dee ndax day dugg aljana am du dugg aljana, loolu moom sharia waxu leen ko, sharia waxu leen ko. Rawatina nag ngeen ñëw indil ñu ay gaay ne ñu ñii ñooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo koy sax. Kon yéen a war a indi dalil, yéen a war a indi dalil, indiloo leen dalil, ngeen tourné du ñu laaj dalil. Xam nga loolu lu yéeme la. Yéen a war a indi dalil, indiwoo leen dalil, ngeen tourné ñun dañu laaj dalil. Ñun suñ dalil mooy loola amul ci sharia, amul ci sharia. Loolu mooy suñ dalil ñun. Te borom bi ne woon na wala taziru waziratu wizra uxra, du ma jël kii kenn teg ko ci kaw keneen. Yéen ngeen bëgg a jël loo xamee si ni waa ji defu ko, moom bu sañoon sax du juddoo foofu, Yàlla dogal mu juddoo foofu, ba pare nag ngeen bëgg a jël àtte bu diisee ni teg ko ci kawam, ba noppi naan ñu nag indi leen dalil buy dindi àtte bi. Te yéen àtte bi yéen a ko créé, yéen créé seen àtte ba pare naan ñu indi leen dalil buy dindi àtte bi. Àtte bi amagul, daa amagul di dara, dara dara da ko taxagul di. Fexe leen ba taxal ko ba pare ngeen soog ñoo wax ñu dindi ko. Am léegi loolu la daal.
Yàlla na Yàlla yokk xam-xam. Sëñ Imlaaq.
Maa la ñaan 10 secondes rek, dafa am misaal bu ma koy jox rek noppiwaat. Xam nga ndox yi ñuy jëfandikoo yëpp.
Sëñ Imlaaq.
Ndox la.
Nga baal ñu de.
10 secondes rek ma posé ko question bi, damay wàcc nii sax.
Su fekkee moom may na la ko, su fekkente ne moom may na la ko.
Man nag wax dëgg Yàlla léegi ma wàcce bàyyi, parce que yéen seen ponkal yëpp ñi ngi fii, kenn mënut a indi dalil.
Man damay wàcc, man damay wàcc sax. Oui ma Nasir, man 10 secondes.
Doy na ci ndam. Yéen ñëpp yéen a ngi nii, seen ponkal yaa ngi ku amoon dalil indi nga ko ci suba ba léegi, amoon leen benn dalil bu ngeen indi, ngeen wër-wërloo, kii naan day indi ambulance, kii naan day wax lii, kii naan day wax lii. Man léegi ma wàcc.
Nasir, dafa ndànk rek.
Déet, def ndànk ba kat yow yéen depuis tàkkusaan ba timis.
Nasir, man yow, Nasir, yow laa ànd ak de, may ba ma jël kàddu waaye mu ñëw ba ma jël kàddu, man yow laa ànd ak, gis nga yow laa doon
indi woo leen dalil ba pare ngeen nekk fii di wax ay wax ku nekk di dugg di dugg di génn.
Nasir, s'il vous plaît.
Boo leen amul dalil ngeen bàyyi.
Nasir.
Nasir, Nasir, kanaa xamoo ne barki Yàlla souvent da ngay wax loo xamante ne man ay rey daf may jàpp, mais damay boole li ma neex ak li ma naqari, xam ne rek damaa war a dox maandute sama diggante ak yow ak Seydi Ali. Mais léegi nii Nasir, baal, Nasir, baal ma, Nasir, baal ma, baal ma, bul ma dagg. Est-ce que xam nga ne léegi sëñ Imlaax, baal ma tuuti pour ma wan Nasir ne li muy tabajox bi muy def nii, maanaam astafurlah alazim. Nasir, léegi nii li nga tontu Imlaax nii bi nga daanelee, xam nga ñaata xadis nga màbbal ci Buxaari, ci Saxiixul Buxaari bi nga gëm? Est-ce que xam nga ne ci Saxiixayni Buxaari ak Muslim xadisang fa bu wax ne yowmal qiyaam Yàlla dafay jël ab yéeféer ak nasaraan jox leen ci palaasu jullit ci biir safara, ne leen haza fidaauka minan naar? Kooku lan la def? Wala taziru waaziratun wizra uxra. Maanaam yow suñ la toppoon ci lii ngay def nii, di nga daaneel lu ëpp 100 xadis ci xadis yi ngay jaamoo Yàlla yow suba ngoon guddeeg bëccëg. Nit ñi noppi seetaan la rek nga nekk fii di ay da nga am chance ba Seydi Ali moo ko séq ak yow.
Sëñ bi yow.
Non, kii oustaz, baal ma, oustaz, baal ma rek. Nasir dañ koy arrangé muy déranger, dafa am chance ba Seydi Ali moo ko séq ak moom, mais garaawul, loolu beneen buntu la. Léegi Seydi Ali, comme yow yaa doon débattre ak Nasir, yow ak moom yéen a ma Imlaax, baal ma rek, s'il te plaît.
Imlaax May ñu rek, dafay indi coow.
Léegi kii leen dernier kii, man ma wàcc.
Nasir, Nasir, xaaral rek, Nasir, xaaral.
Non, damay wàcc, damay wàcc, garaawul. Yéen kay wax dëgg Yàlla nag ci suba ba léegi amoo leen
Léegi sama question balaa
Non, amoo leen dalil.
Xaar leen, xaar leen, s'il vous plaît, xaar leen, s'il vous plaît, xaar leen, xaar leen, s'il vous plaît, yombalal leen ma liggéey bi. Maanaam dama laa bëggoon na wax ne gis nga li ngay doxalee nii, suñ bëggoon na sol, en tout cas man personnellement, su doon man maay dox ak yow, boo ma bëggee sol benn tànk tubéy ak yow, Dinaa la daaneloo Saxiixul Buxaari, daaneloo la Muslim, daaneloo la kutubu sitta, daaneloo la Ibnu Taymiya balaa ngay daaneel Jawahirul Maani. Man kon buntu boobu laay génnee ak yow. Di nga weddi li nga gëm yëpp ba ci Albani, di nga ko weddi balaa ngay weddi Jawahirul Maani. Mais kenn ku nekk ak ni muy jaaree, ni muy tojee bopp jën xam. Léegi Seydi Ali, yow ak Nasir yéen a doon débat, yéen a am priorité. Seydi Ali dafa ñaan ne dafa am benn question bu mu bëgg a posé. Su ko Nasir ñaanoon, noonu laa koy mayee moom itamit. Donc je donne la parole à Seydi Ali mu posé question am, incha Allah.
Yow suñu Cheikh Baye, xanaa yo yoon wi sax xaw tuut mu xaw a nekk benn, ndax dañoo bëggoon a daaneel Ibnu Taymiya, buñ paree soog a jublu ci des. Léegi sëñ Nasir, man dama koy laaj benn question ci mawdu bi la nag, du xaarijul mawdu. Lii question bi taxumaa jóg, waaye la ci ginnaaw question moo tax a jóg. Bu fekkee dana ci mën a tontu, mooy Firawna. Nasir, baal ma ubbi sa micro. Firawna, yow tey ku la laajoon ne la Firawna aljana la jëm wala safara la jëm, loo koy tontu?
Non, Firawna du débat bi. Firawna du débat. Débat bi Ahmad Tidiane la. Boo leen mënul indi dalil ci Ahmad Tidiane, ngeen bàyyi. Dalil bi du Firawna, du Moussa, du kenn.
Léegi xaaral.
Ahmad Tidiane mooy dalil.
Garaawul. Léegi Bàyyil ma mu mbësal lépp, bañ cee denc dara. Non, comme du bëggoo koo tontu, bàyyil ma mu mbësal lépp pour bala nga yaakaar ne piège dafa laax. Bàyyil ma dajale piège yëpp def ko benn yoon.
Non, damay bañ nga dugg feneen ngeen dugg feneen. Maa ngeen def quoi bu ngeen amul dalil, bu ñu leen indi leen dalil, amul leen dalil, ngeen di dugg fenn.
Mooy da ngaa wax léegi ne képp
Aywa, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, gars yi amuñu dalil.
D'accord.
Dañuy kii rek, dañuy fontu donc.
Ay
Nasir, Nasir, s'il te plaît, bul dem.
Axrajan maxrajan. Yaa ilaha alamin.
Nasir mën naa la benn laaj Wala ah dem na.
Man conseillé naa ko na fay connexion mu bañ, conseillé naa ko na saaga daw mu bañ, conseillé naa ko na bippe oustaz modèle, oustaz woo ko appel normal pour réseau bi dem mu bañ. Maanaam yéen da ngeen a comprendre wut. Yéen Nasir comprendre na. Nasir li mu def nii mooy jàmmam de, sinon.
Cheikh Baye moom wàcc dafa gaaw moom.
moom tegal
Déet, moom maa ngi wàcc ak fi mu wàccee benn la di.
Daa tegoon loxoom bës rek la doon xaar ci sëñ bi tamit.
Ok.
Yow xanaa fàttali ko bi mu ñu fi tegalee baafulu jumaa ji pour wan ñu ne dafa war a julli ji. Da ngeen di comprendre.
Tax ma bindal ko ci biir ne ko sa rajo bi nga teg ci jumaa ji rek, sa téléphone bi nga teg ci jumaa.
Da ngeen di sës nit ba ci miir wisi ba pare nekk di ko kii de, da ngeen di yërëmaate tamit nag. Ku du yërëm, yarhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku du yërëm ñi ko féetee suuf, Yàlla du ko yërëm yow.
Maanaam Man
Ngeen baal ma. Sëñ Salaam nee na d'accord. Seydi Ali, baal ma Baal ma loolu, may ma lii.
moom bu ñu xasee ba bëgg wàcc.
Sëñ Salaam mi nee na d'accord, moo tax sax ma xëcc ko. Aja tafaddal, loo d'accord.
Ne daf may fàttali benn waay bu tuddoon docteur Clouchine asalaam, docteur boo xam ne lépp.
Yaa dema ci am. Kon yow li nga nekkoon ci suuf di dooleel Nasir yëpp, da nga ko doon pëtëxal. Sëñ Salaam.
Xam naa ne ay bandi lañ, ay dawkat lañ.
Subhanallah. Sëñ Salaam, yaa ngi fi?
Sëñ Salaam, daan nga seetaan émission Tâche ma tâche. Ay ca vas-y, am nga 60 minutes, ñëwal wax ñu loo d'accord. Nit ñi dañuy noppi di yaru, ngeen foog ne dañoo amul argument wala dañoo mënta sol benn tànk tubéy ak yéen. May wax naa si suba ak léegi wala taziru waaziratun wizra uxraa, su ñu duggoon ci moom dana weddi 100 xadis ci Buxaari Muslim ci wala taziru waaziratun wizra uxraa boobu.
Pourtant Cheikh Baye, man mii ci genre laaj boobu laa ko bëggoon laaj de, ci wala taziru wazir, waaw, wala taziru waziratun wizra uxra boobu. Ci laa ko bëggoon.
Sëñ Salaam ubbi na Micro am de. Sëñ Salaam.
Bismillah ba.
Sëñ Salaam. Salaam, su fekkee yaa ngi wax dégguñ la de, yëkkatil kàddu gi. Sa micro bi waa tëjeeku na de, sëñ Salaam.
Seen 60 minutes day yóbbu fit de, te ngeen koo dindi.
Kii li tax Cheikh Baye jox ko 70 minutes yi mooy ci suuf moom da doon wax naan d'accord, d'accord. Léegi ñu bëgg a xool lim d'accord lan la. Mais quand même, Lamine am na ku doon commentaire ku tudd Lamine xaw ma def na taaliq bu am solo waay. Jazahullahu xayran.
Lamine salafiste bu nite la, moom moo gën a nite ci suñ doom bàjjeni.
Salaam. Salaam, wàccal.
Dinaa ko delloo Naa ko delloo si waat ci Tarixa bi.
wàccal yéegaat. Salaam, wàccal yéegaat.
Seydi Cheikh Baye Lamine salafiste la.
Daa nite rek, dangay salafiste la, lu rare exception la ci. Xam nga règle bu nekk day am exception.
Naadir naadir.
Seen débat bi, sëñ bi, am na solo trop. Seydi Ali, seen débat bi am na solo trop. Ya yàgg yàgg naa ko.
Oustaz moderne, man mosuma xam ne nii nga mënee modéré. Yow lañ nar a jox modérateur de l'année bu 31 décembre jotee de. Macha Allah.
Ah, dama téye woon sama bic ak feuille di bind de. Sama
Salaam, mën ngaa wax de bu dee waaw. Salaam, sëñ Salaam.
Waaw, salaam, bismillah, salaam, bismillah.
Salaam, ba tàggu nga say bokk balaa ngay ñëw, baax na.
Salaam, xuma moo la njaber, xuma la njaber de, moo njaber si micro bi de. Subhanallah. Sëñ Naasir, dama ko bëggoon a laaj ci Ibnu Xayim, moom li mu wax ci wala taziru waaziratun wizra uxra boobu, ndax mi ngi ko doon yéene boobu léegi, waaye xamul ne Ibnu Xayim dajj na ko ci bu yàgg sax.
Boo ko waxee ma ne la Ibnu Qayyim taxumaa jóg.
Dugal ci caméra bi rek bés bu tijjeeku.
Non, salaam, micro am ubbeeku na, moo ko tëjaat.
Nee na
Naan wallahi micro bi la. Dugal ci biir nga laal kii bi, sa biir kii bi noonu nga laal micro bi ba sa kii bi rek laal micro bi.
Jëndee Seydi Ali téye micro bi rek, lii yëpp sufiyanke yi la rek.
Bu fekkee Fekkee jàng na tey laqad jaakum de, micro bi du dox, ndax micro bi ñàkk a dox mooy arrangement am. Ay, bu fekkee jàng na laqad jaakum, micro bi du dox de, ñàkk a dox bi moom mooy arrangement am.
Cheikh Baye, waaye mbokk mi lim dugg nii yëpp yaa ko ci dugal, moom Nasiru Sunna, parce que dafa ñëw poser question, nga ne patt faale woo ko ba mu commencé jubilé naan voilà mi ngi noonu, posé naa leen question, lott nañ ñoom ñëpp, noppi nañ, nga soog a ñëw def ko li nga ko ne ko kaa ñu modéré la, nga sëgg bëre.
Ah déet, man xamoon naa ne foofu la jëm de, parce que boo ko teeloon tontu ni Seydina Ali defoon wala ni yonent bi defoon maxarab bisu xandaq laa ko def. Xam nga ma kii, non pas marxab, kii Amru ibn Abdu Wudd, bisu xandaq Amru ibn Abdu Wudd dafa taxaw di saaga, di xànju, di fëgg dënnam, ana seen aljanna gi, ana góor ñi, ana nangam, ñëpp ne tekk. Seydina Ali bëgg a jóg, yonent bi ne ko Amru la toogal, mu toog. Amru continuer dem ba foog ne gars yi dañ koo ragal. Ci ñetteelu yoon bi Seydina Ali bi mu bëggee jóg, yonent bi ne ko Amru la, mu ne ko dilee Amru la, mu ne ko demal. Waaye biñ demee benn wure lañ def, mu xar ko ñaar.
Ba pare nga waxal ma ko ne ko Seydina Ali boobu mooy sama tooma.
Ok.
C'est-à-dire yéen saa yi bëggoon naa ngeen dem ci groupe wahabiste yi ba dégg ni Nasiru Sunna version bi may joxe ci débat bi, wallaay dafay mel ni du débat bi fi doon xaw moom lay nettali.
Maanaam
Wax nga dëgg de. Yooyu la ñu def.
Maa ko xam, version bi may joxe après Day dagg séquence yi ko neex ci débat bi, yónnee ko ci seen gars yi, ñu naan macha Allah, yow de yaa ngi taxul sunna.
fii de.
Yéen jaaxalu leen nit ñëw taxaw ne la dalil mooy lu Yàlla wax ak lu yonent bi wax, ñu ne salaamaaleykum, mu dem indi imam Baxawi. Man dama foogoon imam Baxawi kenn la ci 124 000 yonent yi sax.
Cheikh Baye nee na ko mooy ban yonent. Mais xam nga amoon nga fi, Cheikh Baye, xam nga amoon nga fi ana lan la ti la woon, ana question bi, tontu bi mooy lan laa waxati woon.
Ana aaya bi, mu ne ko xadis, ana xadis, mu ne ko aaya bi mooy xadis bi.
Aaya bi mooy xadis bi, xam nga loolu laa wax ne waa ji, waaye saa yi nee naa ko lu dalil bi mu ne
Yow Mohamed la, yow Mohamed la woon de, mu ne ana aaya bi, mu ne ko mooy xadis bi.
Oh, Mouhamed jamono jooju dafa mën a énervé nit, waaye waa ji itam ana dalil bi, mu ne taxumaa jóg.
Seydi, xanaa déggoo kii bi muy taarif ilham Nasiru Sunna? Maa ngi gis Cheikh Baye commenté si suuf sax ne ay waay ilham waay, mu ne ilham mooy loo xam da nga toog sa xel dalu si.
Kasfu la doon taarifal ne mooy ilham kasfu.
Maanaam man mais réew mi est-ce que duñ ko réew mi est-ce que duñ ko jox
Nasir dafa wax ne
Yuminuuna bi ba'd wa takfuruuna bi ba'd.
fii
Loolu daal lañ nekkee ci dëkk bi. Caay caay gu mat sëkk lañ
Réew mi daal dañ ko war a jaay, séddoo ku nekk jël sa wàll ñu dem, parce que nii muy demee nii daal, maanaam ngay gis nit kuy tuddee boppam Nasiru Sunna ñëw ne day weddi Cheikhu Tidiane, te Yàlla xam na ne
Tur bi daa rëy. Nasiru Sunna, tur baa rëy.
Boo ko boo ko Boo ko examiné woon ci sunna du jàll tey.
Nasiru Sunna moom. Ah, Nasiru Sunna kay, ku ko tuddee sa bopp moom, xanaa dèjà kutubu sitta yi war nga kaa mokkal moom, kutubu sitta yi.
Man de Nasir, wax dëgg fa Yàlla, daf ma doon tiital sànq ci débat bi vraiment. Moom su fekkente ne wax na Cheikhul Islam Ibnu Taymiya, Rahmatullahi alayhi la ciy teg. Mais Seydina Cheikh moom mu dégg Ah.
Ñoom nag Oustaz Moderne. Gis nga, ñoom benn jikko lañ am de, koo si posé question nga gis tontu bi xaw a tàng rek, xamal ni xam na ni
Non, yéen
Imlaaq affaire bi yéeme na de vraiment.
affaire yi jëm baaxul.
Imlaq, yéen des ngeen am mulaaxada. Xam nga kañ la commencé sàllalu Cheikh Ahmed Tidiane? Bi commencement bi Cheikh Ahmed Tidiane la doon wax, mais bi mu demee ba affaire bi xaw a li ban baat la Ibra Fati di wax ci xurum ci xaw ma. Ci la ne xaaral li Cheikh Baye di wax saaga daw. Léegi nag pour moom bu ne Ahmed Tidiane yi dama fay nekk naan ke noo waxal Cheikh Ahmed Tidiane yi, wala bu ne seen aarif yi ñooy jaahil yi, ma nekk fa naan ke noo bul wax di xam naa loolu la doon xaar ci man. Waaye dama ko tëjaahul mooy wa in bulita bi shaxsin la xalaaqa lahu fa kun ka annaka lam tasma wa lam yaquli.
Lam
Uslub boobu laa doxee moom, li mu wax yëpp nee naa ko du ma ko dégg, yow débat bi rek. Waaw, waaye loo ci gis Cheikh Tidiane la bëggoon a weddi texte am, far na weddi texte Ibnu Taymiya te jotiwul ci texte Cheikh Tidiane.
Te na Nasir, yaa ngi may dégg, yaa ngi ci suuf. Li may wax ne jëwuma la, wallahi maa ngi lay bégal. Gis nga Seydi Ali lim la génneel nii, xaydun min faydin, maanaam toq pepp puso la ci lim yor, comme boo jëlee pepp puso ci océan Atlantique bi. Commencé gul woon sax débat bi, da doon échauffé wu ak yow rek. Wax naa la dafay damm ndigg di damm loos. Baax na.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.